Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Gannaaw ba 11h jotee ba tegal 20 minutes fii ci seen studio Solution TV, Solution Info ak ca Facebook ba, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di wax ni dellu seeti nañu. Tey mooy benn fan ci weeru safar, ci safar gile ñu ciy ñaanal bépp murit wala bépp jullit boo xam ne rek am nga xemmemteefu fas yéene sant le Serigne Touba Seexul Xaddim bés bi nga xam ne nee na ci lay sant, bés bi nga xam ne ci la ko noonu génne woon di ko génne fii ci biir Sénégal ngir dem jëflante jeeg moom. Bis booba nag la ñuy màggal muy 18 safar incha allah. Ci kanam tuuti dinañ ci ñëw bu ànd ak dogalu borom bi. KP di leen gunge ak boutique La Solution. Boutique La Solution mi ngi fi en face Walfadjri. KP nag benn transfert d'argent la boo xam ni fexeel nga am ko, rawatina safar gii li ci boutique Solution nar a def muy paas yi boutique Solution nar a joxe, nee na ci KP laa koy jaarale. Kon yow mi am KP, jàppal ni mën nga am ci paas yi. Yow mi ko amul sa téléphone, dawal nga def ko ci émission bu jot incha allah daañu ci jël paas joxe ko fii ba ñuy màggali bu ànd ak dogalu borom bi. Ñu ngi ciy ñëw léegi bu neexee Yàlla. Ñu ñaanal Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem jëwriñ ñi koy jàppale ca kër ga, jëwriñ Serigne Khadim ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara bu baax a baax a baax a baax. Xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, Alaaji Sandiogou Mbengue di xarit ci Serigne Daara. Alaaji, maa ngi laa nuyooti.
Sooy bu ñu ngi lay fay.
Jaajëf waay.
Di la ziar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante ci yow.
Jaajëf.
Di dem ba Touba. Di nuyu bu baax a baax xalif général des mourides sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér.
Amiin waay.
Waaye di ziar, di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke.
Mbacke Balla.
Ñu koy ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ziar wér, nuyu bu baax sëñ Xaadim ne ca kër ga.
Amiin.
Di nuyu njaboot ga yëpp, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axlaaq, di nuyu kilifa diine yi yeewoo ci biir réew mi. Léona Niassène, Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay. Di nuyu waa Jaamal, nuyu bu baax waa kër Maam El Hadj Jegeen ca Thiès, nuyu bu baax xalif général des Baye Fall, di nuyu suñu mbokk jàngu bi. Di am mbégte ak kontaante di nuyu Alaaji Modou Diouf, waaye di nuyu Abdou Top ak Mohamed Seck, di am ci ñoom mbégte ak kontaante.
Waaw.
Di wax ni macha allah Kapay mi nga xamante ni bii moo leen di gunge ci émission bu mag bii nga xamante ni bii moom la ñuy wax Jomet. Macha allah, Kapay nag nekk moomeelu doomu réew mi. Di wax ni képp ku bëgg sa réew war ngaa dooleel Kapay ngir mu jëm ca kanam. Kapay nag moom ci jëmmi boppam laaju la ne la kat da nga may envoyé ma dagg la nangam wala nangam. Déedéet, la nga ca dugal mooy dem la waaja di retiré moom lay jot. Loolu nag macha allah moo tax Boutique Solution daat ne moom it dina joxe ay safar, maanaam paasi màggal waaye laa loo def ci sa safar rek mu safaru.
Waaw.
Waaw.
Bu ko defee nag loolu nag buñ ko tàmbalee buñ
Sa safar mu safaru.
Waaw, loolu c'est ça Moussa Ba.
nga xam ne bisub tey bii lañ koy tàmbali.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Tàmbalee envoyé li nga xam ni moom la ñuy wax paas yi, wala ci nga def ca safar mu
Mooy paas.
Man moom wax dëgg Yàlla jot naa
safaru. Waaw kan
Jot nga lan?
si safar gi xaar mu wat jot naa.
non, boutique
Yow ko la jox?
Maa ngi nuyu Abu Ka di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Solution li muy joxe lañ wax.
Assane, da ngaa yëpp Abu.
Abu maa ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal. Abu moom wax dëgg Yàlla.
Lii aboo ko ci def.
Waaw.
Yow da ngaa demoon ci Abu wala aboo ñëwoon?
Waaye yow Abu nee na ma Assane ma barke Rasulullaay nee na ma gis naa taxawaay bi nga amee si safar gi.
Abu daa jékki-jékki rek duy.
Gis naa ni nga siy
Barki Rasul Abu kii safaru,
Non, Abu nag, non, Abu nag.
non.
Abu wóor na Yàlla, Abu waa ji sama
Abu waa ji safaru, waaj day tappale,
Abu nee na ma gis naa coono yi ngay daj.
day tap, da ngay tappale.
Barke Rasul Abu ko xam nit la.
Abu kay boo xamul ni du ko jaarale fii.
Non Abu non barke Rasulullaay xam nit moo tax.
Ah, déedéet.
Non, Abu xamul nit.
Non, wër na Yàlla xam nit moo tax mu yónnee ma.
Abu yow booy ñëw da ngaa waroon a ñëw ci directeur groupe Solution
Ay lay la la.
Mani Abu dafa xam nit, xam na ni man maa ngi KP normal.
te xam ne
Gis nga keroog
waa léegi waa taxawal léegi. Kon léegi lii mën a jox nii, macha allah, duun lool ci la ñuy commencé wala wala taxawal waa ci la ñuy commencé,
dafa ndànk. Ndémo bii pour Abu dafa am ñuy jaar ci man, dafa ndànk rek. Abu xam na ni dafa am ñuy jaar ci man.
waa ci la ñuy commencé.
Doo
Lii jeex na ndax am na ñu ma ko wax ba pare.
Abu juum na,
Ah, dégg Abu yàgg naa juum Alaaji.
Non barke Rasulullah Abu Diouf Abu ko xam nit la.
Abu ba nga jaaree ci Assane nga juum.
Oui ma
escroc nga.
Assane, Abu juum nga.
Abu ko xam nit la. Moo tax gis nga xam nga waa KP ak waa Jolof ci kenn ak ñoom ñëpp dañ leen di gërëm ndax xam nga lu tax ku demee ne Abu Ngeen xam ko ni mu bëggee réew mi, ni mu bëggee Afrique, ni muy sonne si doomu aadama ak ni mu nangoo liggéey.
Waaye yow foo jaar ba Abu duy li Abu sanction directe. Xam nga dañaa citation directe. Eh, dégg nga. Eh,
Kooku ki ko fi teg juumul, ndax mën naa ne teg na fa Sénégal.
eh, si
Kon daal Abuka, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax, Yàlla sàmm la, kartanal la te yokk say xéewal. Loolu laa daan dugg si KPI bi yegsi na, te incha allahu rabbi balaa émission bi yeex dinaa ko KPI waat pour ñeneen ñi war a woote naan ma KPI, nañ dem sa Soxi bu Jóob 128 33 29 bi boobu mooy
waaw
Waaw, léegi ñun daal après daal sooy mi
joxe KPI bi. Waaw,
waaw
dina sélectionner ñaari numéro yoo xamante ni bii ñun nag bés bu jot
waaw, ñaari numéro, waaw, sa numéro, sa numéro,
waaw, déglu rek. Waaw waaw
bés bu jot boutique solution ginnaaw doole ji demee wut noonu, waaye danañ yëkkati 5000 séddale ko ñaari dét
waaw,
bët bi set.
bés bu set,
alhamdulilah, waaw, bés bu set.
Kër
maanaam diggante fii ba ñuy yegg ci li nga xam ni moom la ñuy
Mais
Ginnaaw su buñ ne ginnaaw suba la màggal.
ginnaaw suba la màggal.
5000 nag, 5000 mën naa doon ñetti nit.
Déedéet, ñaari nit baax na,
Déet, waa ñaar lañ koy jox Assane, bu ko fi def ñett ak ñeent,
Ah,
ñaari nit baax na.
ñaar,
Waaw
paas.
ñaari nit.
waaw, ñaari nit maanaam
Kon waaw,
Ah,
12 500 mën naa màggali, mën naa màggali ñëwaat.
12 500. Kon sooy bu dina tànn ay nit, mais nag ci transfert bi ñu koy jaarale ñun mooy KPay lañ koy jaarale.
waaw, KPI.
Incha allah.
Boutique solution moo leen koy jox, waaye ci KPay la koy jox. Kon képp koo xam ne bëgg nga cee am, booy boo nga téléchargé ji li nga xam ni moom la ñuy wax application KPay daal di ci, parce que sinon boo ci jaarut mënoo cee am.
KP.
Waaw, léegi loolu léegi tey jii yow naka la nit ñi mën a def ba xam ne yow joxe nga ko? Ndax am na ñoo xamante ne man dama leen déglu si yenn rajo yi, dafa am ñoo xam ne dama leen dégg dañuy tappale quoi,
Naka la ñuy lan?
Non,
jekki-jekki maye nañ nangam, maye nañ nangam, mu jeex. Tey jii est-ce que yow boo ñëwee tey da nga naan diw ak diw lañ jox tey wala jekki?
Non, ñun bu ñu mayee par exemple ñi ñu may tey, suba ak jàmm fii lañ leen di woo
waaw.
Waaw,
direct, wala ba nga jël, ma jël téléphone bii duy ba nga ne jot naa, nga coupé, ñu jël keneen incha allah.
ñu ne jot nañ. Très waaw, très bien. Ndax am na ñoo xam ne naan gars yi day toog naan jox nañ ñaar, ku ne di la woowaat di la sonal, fekk na joxe nga ba pare.
Ñi ñuy jox tey suba suba lañ leen di woo. Waaw, moo taxoon oustaz boobu ñu joxoon ca rajo boobu, mooy sa rajo ba, rajo bu zone ba, mu taxawaat ci télé bi nee na lañ ma diggoon lépp joxuñu ma ko. Waaw.
Boobu daa gisut abu, ay bu gisoon abu. Waaye abu nag na ma ko fi nit ñi bàyyil ngir Yàlla. Maa animateur yi tàmm Assane na nga def abu moomu dama jox numéro am, joxuma ko kenn, bu ma kenn laaj numéro abu.
La ma
Non, damay wax loolu leer rek.
te pourtant xoolal Maka Diagne léegi bi muy bind fi naan Assane yaa siis waxagoo lii. Assane siis nga. Maka Diagne léegi laa gis mu ne Assane siis nga.
Màkka daf maa toppe mboora waaye dana ma bare. Numéro abu joxuma ko kenn, abu sama
Assane.
Ah kay, dinaa wax sa mbokki animateur yépp ñi leen woyal Assane.
abu la. Waaw, ne dañ may seetaan lu ma def ñaa Assane maa lay siyaar, maa lay doon dégg sànq sax, maa lay seetaan, maa lay suivre, ñoom ñëpp may suivre ba ma jeexal. Waaye nag nañ xam ne daal lii jeex na.
Abu waaw.
Waaw, animateur taxut a jóg abu, abu day liggéey. Waaw, journaliste taxut a jóg abu, abu day liggéey. Dokarti kër taxut a jóg abu, abu day liggéey. Waaw, nañ ko jàppale si liggéeyam bii te puus ko.
Waa saa ah ñun tey ñu li ñu doon bëgg a joxe tey ñu koo bàyyi. Ah damaa gis fii kat Mbay Fay nee na 12 000 dafa tuuti.
Ah non, moom moo ko xeeb, waaye ñamuy dem danañ ko soxla.
Waaw, kon tey ñu koo bàyyi. Tey ñu koo bàyyi kon.
Non, Mbay Fay
Déet, ni ko déet, ki ko soxla dana ko kii, déedéet,
Ah
buñ demee ba si Mbay Fay nga yokkal Mbay Fay, mais ñi ko soxla nga jox leen ñoom.
duñ ko bàyyi. Waaw, nee na ko xam nga moom xamul ni ñun dañuy jéem.
waaw.
Nekkul ni nekkul ni
Ah andi yaa
Dañuy jéem te li may jot joxuma leen ko.
waaw.
Bu fekkoon li may jot sax maa leen ko jox dana sakkan, mais man li may jot dama koy téye.
Ñun daal dañuy jéem am suñu yéene.
waa dëgg Yàlla.
Xam nga suñu yéene moom.
Ah,
Moom comme que dafa tuuti ci moom.
Waaw.
Xam naa ni moom bokkut ci ñi nga xam ne dinañ ko laaj. Waaye ki nga xam ñi nga xam ne soxla
dinañ ko laaj.
Waaw, vraiment Mbay Fay vraiment nag.
nañ ko, ñi ko soxla moom danañ ko kii incha allah.
Waaw. Alaaji ba may nekk fee caare di ñëw.
Waaw waaw
Boobu ab 5000 ku ma ko dollil ci paas.
waaw
Yéé,
Ma pàkkar ñi ab
waaw.
da ngay bàkkar ñi, da ngay bàkkar ñi.
5000 képp ku ma ko dollil ma kii.
Léegi daal bu hélas noppee si KP yi dem noppi si kii bitigu solution bi, nuyul waa Gambie nag, ndax tey jii suba teel bett nañ ma si solu ki li ma parrainé Ousmane Sonko di safar gi. Wax dëgg Yàlla benn fanu safar am na ku ma yónnee, soxna su baax la, ni ma kat maa ko def si bis bi nga tuddee Ousmane Sonko.
Barki borom Tuubaa. Traitam bi ubbi na Assane, traitam ubbi na. Ñaata la? Ñaata la?
Ah, yónnee na ma ko, waaye lii moom transfert bi wax dëgg Yàlla maa ngi koy nuyu bu baax. Léegi nag nee naa ko bindal ma sa tur nii. Waaw, kooku ku baax la yow, koo xam ne xamu barki alxuraan xamu ma ko, mais daf maa woo rek ni ma sa numéro bi dama si yónnee li nga parrainé Ousmane Sonko.
Assane léegi saa léegi man léegi comme ça yow yaa Yàlla dafa dogal léegi solution groupe solution.
Maa ngi koy gërëm bu baax mu ne Gambie. De joxal kii yaa ngi nuyoo hélas nuyoo ba léegi ba hélas nuyoo ba pare.
Waa léegi xaaral, waa dafa am lu may wax léegi.
Léegi ñun xam nga nuyoo gu ma.
Waaw, léegi dafa am lu may wax. Dafa am lu may wax.
Xam nga xam nga
Waa léegi déglul, ñu ngi ci safar gi. Dafa am lu may wax saa comme Yàlla dafa dogal ni yow yaa jël li ñu tuddee programme groupe solution ni ma sooy bu yow yaay directeur programme. Léegi Assane dama programmé mu dem jàppale Aïssa ba safar gi jeex.
déprogrammé nañ ko, loolu dañ koy déprogrammé. Dégg nga hélas dañ koy déprogrammé.
Léegi Assane da ngay dem ci wetu Aïssa nga jàppale ko.
Fii lu fi am dañuy réunion.
Léegi ba kii gi jeex.
Ma ni dañ koy déprogrammé.
Waaw, bu ko defee ay sa ñëw safar
Waaw.
Ma ni dañ koy
ko toog ci
Waaw léegi non, léegi man comme dañ maa jox programme bi,
déprogrammé. Waaye léegi yow kon léegi yow sama parrainé gi ma parrainé Ousmane Sonko safar gi mën a naqari ah.
waaye lu ñu ma yóbbante su ma ñëwee nii la Assane am na ko la wax nangam.
Déedéet, ma ni Ousmane Sonko laa parrainé màggal gi, am na ku ma soqi tey Gàmbi la jóge.
Waa baax na. Eh waa baax na.
Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di xaarandi gars yi.
Léegi ku doon nuyoo ci yéen ñaar, ku doon nuyoo?
Ah, nuyul waa Gàmbi, xaar ba hélas nuyoo pare, man nuyoo laa nekk nii sax de.
Hélas hélas daal laa bind nuyoo bi si sës kenn.
Est-ce que xam ne alaaj daa jommi ci yow tey?
Doy na waar.
Xool yi mu lay xool, xool ku jommi la.
Doy na waar.
Ay
Waa ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu sunu mbokk Gambien yi, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne ñu ngi am ci ñoom mbégte ak kontaante.
Nuyu leen baax jigéen, surtout jigéen ña nag.
bàyyi ko mu nuyoo.
Jigéen ña ak góor ña ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal.
Góor ñi dégguma kenn, man jigéen laa dégg. Kay ma dégg laa mën a wax.
Assane, bàyyi ba yeggale ko.
Ah, acca acca.
Ah, di nuyu sunu mbokk Gambien yëpp, di leen ñaanal jàmm, waaye tamit di nuyu sunu mbokk moodu moodu yi nga xam ni ña nga bitim réew, macha allah, di leen ñaanal sunu borom defal leen fa teraanga, dolli seen wërsëg, gën leen a jàppale.
Amin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko sunu borom def.
Allahumma amiin.
Voilà, di wax ni nag boutique solution suñuy représentant ña nga foofa ca bitim réew. Yéen a ngi gis numéro yaa ngi noonu di wëndeelu. Numéro bu ca nekk rek am nañ ko ca Amérique, Canada, Espagne ak fi nga xam ne mooy Angleterre, ak fa nga xam ne fii moom la ñuy wax France ak Espagne ak Allemagne ak Gambia, donc ak Italie.
Allemagne.
Foofu yëpp am nañ fa ñoo xam ne ña nga ñu fa nekkal, seeni numéro ngi noonu. Koo ci soxla rek, garab yi ne fii ci biir fii ci boutique solution moo nekk foofa ca ñoom.
Waaw.
Kon macha allah, boutique solution ca kaw ca kanam. Jërëjëf.
Macha allah. Ayca.
Jox ma. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp rek di leen gërëm. Xam naa ne tey ji sax son bu lakk na temps bi ba mu kii, xanaa dañ koy tënk rek si siyaare Sénégal yëpp. Di leen ndokkeel nag si weer wi, di leen wax ni leen macha allah, di nuyu Abuka sunu xarit, sunu doomu ndey, di ko ndokkeel bu baax a baax, ajaratu Ramatulaay Mbooj ak ajaratu Ndey Souran, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, ajaratu Ndey Yacine Baar, oustaz Omar Sow. Waaye nag Adja Sali madame Guèye, Adja Sali madame Guèye soxna Cheikh la.
Day tàgge. Am na léegi da ngay tàgge léegi.
Adja Sali madame Guèye mi ngi yor restaurant bu mag foofu si noonu, naa la fa yóbbu, dama la fa yóbbu laa si restaurant
Xam nga nag publicité yi ba ko. Waa déet lu xam nga keroog def nga ko ñu bàyyi mu jàll. Boo fi publicité waatee dina le 22 laa lay xaar.
le 22 de boo ko defee gars yi ma ne gis nga le 22 googu yi boo ko wokkee dara, boo si wokkee gars yi dinañ fipp defal ma kanet te loolu neexuma.
Xam nga Wally Seck nee na jam ñaajo lay xaar Macky Sall. Waaw baax na, dégg dee ko fooyee rek. Waaw baax na. Dégg
Dañuy fipp defal ma kanet te loolu neexuma.
Kañot lay wax. Waaye Assane nag la ma bëgg koo kañotal, kenn du la fi kañotal. Kañot moom buy am may woote marche ne kañot moom du fi amee.
dégg li ma nee léegi bu amee gaa yi dañuy fi te loolu bëgg ko.
Donc kañot
Baax na. Yow daal ba nga ñëwati def fi publicité déguisé nga xool le 22.
Gars yi mais lii du publicité de restaurant boo xam ne man fa laay dalloo, fa laay añee.
Yow fa ngay dalloo bi ngay dalloo fii nag wala day ñaar yow fii ñaata nga fi dallu.
Waaw, foofa laay dalloo. Ah non, léegi damaa tuxu fee nga xam ne macha allah Cheikh Gueye ma fa nekk di ma toppatoo bu baax a baax a baax, moo soxnaam maa ngi leen di gërëm bu baax.
Waaw baax na. Waaw loolu yooyu daal ba publicité
Xam naa dinaa leen indi sax ma demaatee naa leen indi si xéewal yi.
baax na.
Waaw
D'accord. Wala ñu ñëw sponsorisé ndekki li.
waaw waaw waaw, ndékki li waaw, incha allah Cheikh, waaw naa ko waaw.
Na ñëw sponsorisé ndekki li. Wax ko ko.
Adja Sali madame Guèye, ñëwal nga sponsoré sunu ndékki li nga xam ne ñu ngi koy amal fii si site bu mag bii di solution humour, ngeen moomal ko seen bopp.
Waaw. D'accord. Ay mi ngi noonu. Mbokk yi tey li ñu bëgg a waxtaanee bu dee dina ca xaj point yi bari na lool incha allah dinañ ñëw ci Walf Quotidien li mu xëy titre tey ci troisième mandat bi xeeñ. Gars yi nag ñu ngi koy romana ndànk-ndànk bi yoon nag ñaar génn nañu Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne mooy maître Doudou Ndoye. Teg nañ ko nag ci ay texte ak yooyu daal ba ni président Sall amul lenn lu ko teree mën a am troisième mandat. Bu fekkee ni constitution la ñuy wax ci Sénégal moom amul kenn ku ko teree am troisième mandat. Sortie di émission bu mag buy am foofu la ca Walf TV suñu doom baay boobu di ko def di ajaratu Awa Diop Ndiaye ñu ngi koy ziar baax ndax dafay seetaan émission bi le. Dalal nag ku ñuy wax Serigne Habib Sy Dabakh di doomu Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh. Nee na nag gor ca wax ja président Sall bis bu fi laam-laamee wala mu jéem troisième mandat dana fi gis lu yéeme ci réew mi. Idrissa Seck ñu bëri ci journal yi xëy titré def ko ci seen ay yéenekaay. Ñenn ñi ñi ngi def météo, ñenn ñi ñi ngi laaj, ñenn ñi def point d'interrogation. Est-ce que du Idrissa Seck moo nar a nekk premier ministre bu Sénégal? Soxna Mimi Touré ñeem ñi jàpp ni sax moo war a nekk ci bopp assemblée nationale. Mamadou Lamine Thiam di ko wax xam ni moom la Ablaye Wade fas yéene def mbërëm fële ca assemblée nationale ngir mu nekk ki muy samp mu daal di jiite li nga xam ne moom mooy assemblée, ndax nag ku ne da ngay indi sa mbër ñu daal di koy voté, ku ko gagné daal di nekk ca bopp assemblée nationale. Ki nga xam ne Modou Lamine Thiam nag moom la Ablaye Wade tànn. Pape Ndiaye am ay kàddu yu muy yëkkati ci Pape Djibril Fall ba am lu mu ko tëkkale ci diggante Ouzin Keita ak Youssou Ndour, daañu ci dikk incha allah. Ousmane wala bokk Mamadou Ibra Kane di Mamadou Ibra Kane nekk foofu la ca E-Media, xëccoo bi dox ci digganteem ak RTS ci wàllu kii mooy wane coupe du monde beeg maa am signal beeg jënd naag jënduma, loolu dinañ ci ñëw ginnaaw bi nga xam def nañ ci conférence de presse ba mu waxaale sax ni journaliste dafa war a am capacité wala dafa war a am maturité bu Conférence de presse amatee, nañuy jël seen ay responsabilité di poser ay questions, waaye dafa yomb ñëw rek wax li ngay wax dem sa yoon. Loolu dinañ ci ñëw incha allah, waxi maamu Ibra Kane jooju le. Mbokk yi, point yi bari na lool, waaye bu ànd ak dogalu borom bi, bu ci xajee ñu xajal ko ci, bu ci xajul ñu jël ci ci ëpp solo daal di koy jàllale. Assane, ñu commencé ak li nga xam ne mooy rumeur bi gars yi commencé ci diggante Idrissa Seck mi nga xam ne tey yéenekaay yu bari wax nañ ci daal ni est-ce que du sax moom lañ na fas yéenee tabb ci bopp jëwriñ ji jiite ministre yi.
Waaw, loolu day son bu du rumeur, luy am la. Xam naa ne bu fekkee dem nañ Si si maam source sûre, maam bu fekkee ne amul bu ne rek dañoo dem ba si biir am lu si kii, mais laataa Idi di dugg si gouvernement bokk na si li ñu waxtaanoon moom président Macky Sall, muy loo xamante ni Sénégal gépp, waaw, muy loo xamante ni Sénégal gépp yaakaar naa ñi si ëpp dinañ ko rafetlu, ndax Idi ku xam-xam ne borom xam-xam la, te Sénégal dañoo soxla ay borom xam-xam, soxla ku am diine, te Idriss Seck nang xam nañ ni diine kenn ëpp ku ko fi, kenn surtout ko àlliwu, kenn gënu koo xam it li nga xamante ni mi ngi koy def bu dee français ak njàng meeg relation yi bari.
Source sûre la. Ah ah pour mu nekk premier ministre. Ok. Mais moom nee na woon 63 ans lay génn ci politique bu Sénégal.
Yàlla dimbali. Waaw, dafa am lu taxoon mu wax loola.
Ok.
Xam nga tey jii bu fekkee ni maa ngi naan di bis bu Yàlla si tawee nii de mën na maa def lii, am na Yàlla sa tawee neneen nu bokkut ak na ma yaakaaroon, damay continuer rek sa ma nekkoon.
D'accord.
Waaw, ay exemple la rek, ay mbir yu mais ñu ngi koy encouragé bu baax daal di ko xaarandi.
D'accord. Mimi Touré ca Assemblée nationale, ñu bari jàpp ni moom la ñuy teg ca bopp ba.
Waaw, loolu moom lu far force la, bu ko président Macky Sall defut ñun ñu wàcc ci tali bi.
Yéen.
Waaw, ñun militants yi Mimi Touré yi, ndax Mimi dafa sonn lool si élection yi, lu ne daj na ko, fecc na, gumbe na, campagne na, lu ne daj na ko ba yaram bépp di metti.
D'accord.
Kooku bu fekkee jiitu luñ ko si ensemble, ñun militants yi Mimi Touré dañuy wàcc ci tali bi ruube.
D'accord. Mi ngi noonu Alaaji, xëtu yéenekaay yu baree bare de xëy nañ ñi ca dàgg Idrissa Seck, ñu bari daal jàpp ni moom lañ nar a def njiital jëwriñ yi nga xam ne mooy ministre yi, ak Mimi Touré mi nga xam ne jàpp ne est-ce que du moom la ñu war a fal Assemblée nationale.
Waaw, xam nga Sénégal de dañoo xaarut lu bari ci premier ministre. Boo gisee boobu ba nëga ni sénégalais yi sax faale wuñ, yëguñ ni premier ministre am na wala amut. Parce que premier ministre yu fi mës a nekk it doxalinu président ba rek ngay doxal. Gisuñu lenn loo xamante ne bi am kook ñàkk ko daanaka ñooyam, te ñàkk ko sax boo deful ndànk sax day daal di gën. Parce que li tax muy gën sax mooy danañ wàññi un peu loo xamante ni bi waroon nañ ko koo fay te fay ñu ko, parce que teg nit ci poste rek te du xaar lu dul rek ka ko fa teg ne ko defal lii mu def, bàyyi lii mu bàyyi. Donc finalement ko nga xam ne kii mu jaru ko quoi.
Dafa mel jaru ko woon. Ok.
Donc que ni nag Idrissa Seck ñu def ko ko ñu bañ ko koo def, bu ñëwee mi ngeeti na rek lay wax.
Mi ngi ndax doonoon na ko.
Waaw, parce que doonoon na ko fi te gisuñu tamit résultat bu extraordinaire boo xam ne def na ko fi. Abdoulaye Wade li mu waxoon dana doon bloqué ay projet am. Donc bu ñëwaatee it dañuy ragal mu bloqué projet ki nga xamante ni kii mooy président Macky Sall. Loolu mooy li nga xamante ni mooy Mimi Touré nekk président assemblée nationale mooy li mu bëgg.
Waaw, mooy li kan bëgg.
Li mu bëgg bu fekkee ne dañuy wax ne peut-être président ñoom loolu lañ bëgg.
Waaw waaw.
Loolu lañ bëgg, loolu lañ ko bëggal. Waaye nag bii assemblée nationale du da ngay joxañ rek ne président bi diw lañ mu doon diw. Parce que assemblée bi ay vote la.
Waaw, ay vote lay doon.
Waaw, boo xamante bi opposition bi mën nañoo jiite assemblée nationale. Bo fi mu doon dañuy waxee noo xam ne day dem ba mel ni sax ñoom rek ñoo ko war a jiite.
D'accord.
Ñoo am majorité.
Te nag mbir mi mën na demee ne non, mën na demee ne vote bi vote bu secret la. Tey jii am na ñoo xamante ni bi mën nañu mer vote sanctionné.
Sanctionné, waaw, dëgg la.
Te bu ñu sanctionné bu boobaa opposition bi mën nañoo jiite assemblée nationale. Donc opposition bi tamit nañ wax ne Mimi Touré moom lañ bëgg mu nekk. Bu ñuy wax waaye bu ñu wax ne Mimi Touré président assemblée nationale.
Kon ba léegi daal état, kon ba léegi benn bokk yaakaar rawagul.
Déedéet, boo doon ban raw am na ñoo xamante ni bii ñi ngi ci biir mën nañoo changer de. Te bu ñu nee vote secret am na ñoo xam ne danañ dugg ci biir, bu ñu nee Mimi Touré mën na leen a bañ a neex.
Ah, président
Waaw, parce que tamit am na ñoo xam ne ay booyu diw lañ.
Waaw, dëgg la.
Te booyu diw yooyu mën nañoo diwal keneen ku dul kii. Daan ne joxe ay loolu. Assemblée nationale bi gars yi voté nañ de.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Waaw, te fi mu toll nii moom kii la.
D'accord, léegi rumeur yi ñu ciy déggaale xam naa dina neex lool ki ma dendal ma dugal ko ci. Gis nañ sax ay journal yu ko titré daal di def photo Barth ak Mamadou Lamine Thiam, daal ni Ablaye Wade kii la bëgg a teg, même Sonko kooku ko gënal, ndax bis bu Barth jiite woon Assemblée nationale dafay am doole ca 2024 ba ñu jëm, te Sonko bëggul Barth am doole.
koy laaj man.
Am na ay journal waa ci wala maa ngi ñëw ci, ndax xam naa ne loolu dina la neex. Loolu Assane, gars yi dugal ba yenn site yi bind ko collé seen ñaari photo yi ni Sonko bëggul Barth jiite Assemblée nationale.
Waaw, Sonko nag xam naa ni foofu moom ànd naa fi ak moom.
Ni bëggul.
Moom li mu wax ni mi ngi ànd ak
Dama ni Waxuma Sonko wax de.
Ah.
Dama ne journal yi ñoo tiitre nii Sonko est-ce que bëgg na Barth jiite assemblée parce que bu Barth jiitee day am doole 2024.
Non, est-ce que de non, xam nga journaliste yi moom dañuy romb fu ñu teg ay mool, maçon yi taxaw yori peel, ñu jàdd ni tabax nañ fee.
Waaw.
Kon loolu ñuy wax noonu am na lu si taqee.
Waaw.
Léegi nag Ousmane Sonko li tax nanguwut Barthélémy jiite majorité bi bu benn.
Munoo wax li tax journal yi wax, li journal yi wax rek.
Ah, journal dañ ne Ousmane Sonko, kon man Ousmane Sonko laay def directement.
Waaye ñëwal.
Boo gisee nanguwut a jiital parti, dafa bañ ñu nekk fa di xuloo ak di xeex. Te Barthélémy Dias ñëpp xam nañ aw tàngooram ak xeexam. Mais foofa dinaa laaj ba xam ensemble bi ñoom jëm dañ leen di joxaale ay fital wala. Waaw, ay fital ndax dañ leen ko joxaale si affaire yi.
Lii loolu. Loolu pour lan léegi lu tax nga dugal laaj boobu?
Na dama koy laajaale ndax it dafa wóorut, ndax fi mu ne nii am na si ñoo xam ne dañoo gaaw a tiire. Léegi ndax fital yi dinañ dugg ensemble ndax Ah non, damay laaj question la laaj hélas.
Yaa ngi dugg ci accusation de. Waa ji ñëwal.
Damay laaj ndax xam nga dañ leen di jox essence, jox leen oto, jox leen kër, jox leen jongama.
Yaa gën a xam ne pistolet moom nit ko ko yor moom la concerné, waaye assemblée mosul joxe ay pistolet, Assane.
Léegi waaw, damay laaj léegi wóor ndax ngànnaay la.
Yaa ko tey.
Léegi daal Ousmane Sonko ñu ngi koy gërëm si lànk gi nga xamante ni lànkal na ko Barthélémy Dias jiite majorité bu waa Yewwi Askan Wi foofu si ensemble. Ñu ngi ko si gërëm bu baax a baax, di ko wax ne ginnaaw Abdoulaye Wade mag la te kee la tànn, ñoom ñëpp nañu fekki kooka ñu jiite majorité ba, du leen war.
D'accord.
Du leen war de.
Li Sëriñ Abdul Ahad Mbacke daan wax Maane waaye yaane Ousmane ni.
Waaw.
Waaw, waaye journal yi waxuñu li nga wax.
Journal yi la ma wax, yow yaa ma ko wax de. Yaa ne ma journal yee ko wax.
Ay ca Alaaji, journal yi li ñuy gam-gamle ndax ruube la wala lan la?
Waaw, xam nga ñiy def loolu moom nañ tàyyi. Waaw, man gëm naa ni ñiy def loolu, relation Ousmane Sonko ak Barth, jàpp naa ne romb na sax politique.
Dëgg la.
Tey jii Barth lépp loo xamante ni bi Sonko soxla na ko, da koy bàyyee.
Moom wax na ko sax.
Yaa ngi dégg? Te Barth nit la koo xamante ni nit ku dëggu la. Barth biñ ko xamee ci politique ba nëga ni, xoolal ay doxalinam, ay position la ne respecté ko. Te mënoon na doxalee neneen bu bëggoon lu yomb, mënoon naa am li mu am nii, mën naa am lu ko ëpp ci politique bu fekkoon ne dafa bëgg lu yomb. Moo tax ñi daan ànd ak moom sax di ko nuru nuru di xeex ak moom, mujj nañ di ko xeex ñoom cere faal ak yu ni mel.
Le Quotidien ku ko moom ma jàmbal.
Waaw, ñooñu nag seeni mbind moo tax dañuy jéem a jaxase rek.
Le Quotidien ko bind sax.
Xam nga dañu bëgg a tas ànd bu dëggu.
Ma jàmbal la. Ma jàmbal la, ma jàmbal la.
Ànd bu dëggu nag ku dëgguwul mënu koo tas. Waaw, ànd bu dëggu ku dëgguwul mënoo koo tas.
Ah,
Donc il faut que ñi nga xamante ni bii nag dëgguwuñ ñu tàyyi ci jéem a ruube te xam ni Barth ak Sonko fa ñuy déggoo ñoom newuñu fa, fa ñuy waxtaanee ñee jegewuñ fa.
d'accord. D'accord.
Barth ak Sonko lépp loo xamante ni bi génne nañ ko, bu yeboo nga xam ni lu ñu waxtaanee la ba noppi.
D'accord.
Donc waxi mbedd yi nag moom jartu duma sa doom.
D'accord. Mi ngi noonu kon di loo xam ne journal yi xëy nañ ci yëy ci yàbbi. Kon ñu dem ci li nga xam ne moom mooy bu fekkee ni yemb na Abdou Top. Sëriñ naka Habib Sy Dabakh, Sëriñ Habib Sy Dabakh di doomu Sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh ñëw na ci sorti, ñu déglu dellu si waat.
Déglu naa ko ba tàyyi, déglu naa ko ci façon bu boo xalaat rek. Sénégalais, yal na ma Yàlla baal ci ñi ma ko sañ a wax, dafa am ñu naa feq rek. Waaye Macky Sall moom ci boppam moo waxoon fii ni nul ne peut faire plus de consécutif.
Plus de deux mandats. Ouais.
Du loolu la waxoon.
Mhm.
Gor ca wax ja.
Mhm.
Man li ma koy wax, man Habib Sy, la ma gëm mooy bu mu ko sax jéem.
Mhm.
C'est mon avis personnel.
Su ko jéemee.
Su ko jéemee, ci li ma xalaat, Yàlla buñ fa yegg, dinañu gis lu ñu foogul woon fii ci réew mi.
Kooku di doomu Sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh, Sëriñ Habib Sy, miinoon ngeen ko ci sama ay dialogue yi ma daan def, macha allah, mu yàgg taxawu réew mi ci lu mel nii. Assane, déglu nga ko, nee na président Sall fàttali na ko waxam ja mu waxoon ni ko nag gor ca wax ja, waaye nee na bis bu ko jéemee dina gis lu yéeme ci réew mi.
Waaw, réew mi de moom ça dépend si booy yi rek. Waaw, booy yi daal fi ne ñooy diriger te ñooy jubbanti raay yi.
Ba ci booyal
Gone yi ndaw yi nga xam ne ñoo wàcc ci tëli bi ruube, ñoom ñooy jubbanti raay yi fi mu toll nii, mais
non, problème mu kàddu la ñuy wax parce que lii kilifa gi moo ko waxoon.
waaw, moo tax ma ne pourtant mu doon mu def première, deuxième mandat ak troisième mandat yooyu, ça dépend si booy yi rek.
Kon booyee joxe.
Booy ñoo jubbanti raay yi fi mu nekk, ñoo yore réew mi di jubbanti. Waaw, booy yi ak policiers yi daal.
Kon booyee ko joxaat assemblée nationale bi.
Waaw.
Ok.
Am na solo.
Sa commentaire bi ndoxee na trop. Ah, te sama numéro bi ngay joxe nga bakko.
Ah,
Gars yi lay jox KP, jox leen ci lii la Abu jox Assane. Dégg nga?
Abu, ah, baax na.
Waaw, bàyyil war nañ mi waaye dellu def Isa jàlleexa.
Maa ngi jaar.
Alaaji, dégg nga kilifa gi Serigne Habib Sy Dabakh.
Waaw.
Waaw, li mu wax.
Waaw, macha allah. Xam nga Youssou Ndour dafa way way bu am solo ne doon sa baay doon sa baay ko gën. Kàddu yi mu yëkkati, bu fi way juróom nekkoon nit, kàddu yi lay yëkkati jëmale ko ci président Macky Sall, muy loo xamante ni bi lu am solo la.
Dëgg la.
Ñu koy rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xamante ni bi yëkkati ko, parce que nit lu mu mën di toll, boo koy wax, wax ko dëgg rek.
Dëgg la.
Ak ku mu mën a doon, ak ku mu mën a doon, boo koy wax, wax ko dëgg. Parce que même bu fekkente ni bii jaay na la doole ci dëgg jooju nga ko wax, wala mu mere la ci, yàgg-yàgg bu toogee wéet dana xam ni dëgg rek nga ko wax, merewu la lenn lu dul dëgg. Waaye gis nga nit boo ko waxee lu dul dëgg, non seulement mën na def li nga wax de ànd ak yow, mais wëlbatiku na dana la xeeb, dana xam ne yow mii kat ku dul wax dëgg nga, ak ku mën a doon it dana xam ne doo nit kuy wax dëgg, parce que xam na ni nekkul ci dëgg. Fi mu toll nii képp kuy rafetalal président Macky Sall troisième mandat, xam na ni nekkoo ci dëgg, parce que leer na ko ni moom li mu nekk noonu du dëgg, parce que la mu waxoon muy kàddoom loolu mooy dëgg.
Ah. Ok. Ok.
Léegi nag bu dee yow da nga toog ak moom di jéem a raxas kàddu googu, xam na ni yow li mu bëgg ci yow am na ko, parce que fexe na ba nga doon nit ku doye di. Nit ku doye di mooy ma ñëw fekk Assane Mesere mii wax lii ba ne yoon wii nit du ma ci fekk, ëllëg ma bëgg yoon woowu continuer ci sama bànneexu bakkan, ne la demal layal ma, nga dem di ko lay.
Waaw.
Yaa ngi wane sak doye deeg sak ñàkk jom, yow miy dem di ko layal loolu, parce que kii taxaw na wax ba ñëpp di ko dégg, moom mu ne waxagu ci, waaye yow mu am sañ-sañu ne la yow mii demal nga layal ma lii ba mu mën cee wax.
Yow mi koy layal. Ah, d'accord. Waaw. Te nee na woon kenn duma ci gis.
Waaw, kenn duma ci gis, daan ne lu mel noonu kenn duma ci gis. Léegi yow mi jóg dem di ko layal, non seulement saw xeet yaa ca gën a yées, parce que waroo am yow taxaw di lay lu mel noonu, parce que ki wax ba nit ñëpp dégg ko nga ñëw naan non, c'est-à-dire yaa ñàkk jom.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de Alaaji, wax nga dëgg de.
Jamono yi bokk, jamono yi bokkuñu,
C'est que nattaatal loolu sooy bu natt ko.
Maanaam kii nee na woon kenn duma ci gis.
Waaw,
Léegi yow mi ne woon du ko mënu ko, nga dem ba ni léegi xaaral ma jéem a ñàkk jom,
waaw, waaw, mu ne man nag man moom fi ma toll moom, man moom wax dëgg Yàlla mënugumaa dem di wax, waaye il faut que yéen ngeen jiitu, yéen ñàkk jom yooyu yëpp, il faut ngeen jiitu dem waxi mbir mi.
ma am ñu ñàkk jom. Waaw, faaw moom ñu ñàkk jom.
Léegi ñun ñu ñëw mën a jàkkaarloog télé bi, jàkkaarloog askan wi kee waxoon di layal loolu ngir mu mën a ñëw jàllale message am.
Waaw. Te bilaay mu ñoo ñàkk jom.
Billaay yaa ñàkk jom.
jamono yi bokkul.
Bilaay. Ah, kon faaw nga ñàkk jom pour doo koo mën a lay.
Ah non non, loolu am loo xam ne il faut nga mën ko.
Ah oui, kon troisième mandat bi faaw nga ñàkk jom pour doo koo mën a layal.
Man de rus naa tey lu mel nii samay doom ak samay mbokk ak samay doom ak ku mu mën doon dégg am vidéo bi, samay doom yëg lii ba pare ma dem man taxaw di wax, doo nawloo sax say doom. C'est que nit ñi duñu peser li ñuy def lan la quoi, dañ ko war a teg ci balance xool lii lan lay signifier.
D'accord. D'accord. Macha allah. Loolu xëy na dinañ ñëw léegi ci ku ñuy wax Doudou Ndoye ak ki nga xam ni moom mooy Mame Mbaye Ndiaye ak yeneen yu ni mel.
Ah
Wax nañ ci, dinañ ci ñëw léegi bu fekkee xaj na ci, parce que comme waxtu waa ngay daw te am na yeneen point yoo xam ne jàpp na ni gën na am solo. Ñu dem kon directement seetaani ji Papa Ndiaye, Ndiayeen njoogaane boobu nekk ca Walfadjri, mooy def balance émission bu am solo boobule, mais ab njoogaan la nag parce que sama jaam la. Lan la wax ñu dellu si waat.
De temps, apparemment il y a un
Mi ngi mel ni da ngay tëkkale Youssou Ndour ak Ouzin Keita. Ñaari nit la yoo xam ne kenn mënu leen a tëkkale.
Nga ne mu ngi mel ni
Bu ñu mi ngi mel ni Youssou Ndour ak Ouzin Keita.
ay wàññi nag.
Tëkkale Ousmane Sonko ak Pape Djibril Fall, mi ngi mel ni ngay tëkkale Youssou Ndour ak Ouzin Keita.
Xanaa nga ne Youssou Ndour ak Wally Seck sax, mais Ouzin Keita bi dafa.
Non, yaa ngi.
Mi ngi noonu Papa Ndiaye borom balance. Asa alaaj tey de yaa ngi kii ji moom.
waaw, wax nga dëgg, Assane ko changé
Moom yow saa yi changé siège bi. Assane, Papa Ndiaye yëkkati na ay kàddu yoo xam ni ñu bari nee nañu li mu comparé waru koon a comparé, maanaam Ouzin Keita ak Youssou Ndour moom soree na ak Papa Djibril Fall ak Ousmane Sonko.
jubul de.
Xëy na ci popularité la ñuy wax, mais Pape Djibril ko am xam-xam la, parce que ku patriote yi yàgg nangu xam-xamam ak di ko partager, di wax ni boroom xam-xam la, di wax ni guerrier la, di wax ni ku baax la ci réew mi. Kon est-ce que li ñu comparé noonu la?
Non, comparaison n'est pas raison.
N'est pas
Raison.
wala n'est pas comparable?
Waaw, lu mu si mën di doon daal xam naa ne noonu du ko sori.
Ñaari dongay daara yi wax nañ de, comme ñun dañuy liirlu.
Waaw, comparaison n'est pas raison.
Waaw.
Mooy comparé bi bokkul, ndax tey jii bu fekkee ne nee na ñaar ñi bu leen tëkkale, tey jii Pape Djibril lu tax duñ ko mën a tëkkale ak Ousmane Sonko, lenn la mënoon a doon.
Waaw.
Ñu ne ah Ousmane Sonko.
Kii ëpp
Moo jiite ministre de nangam wala moo jiite république nangam, moom lañ dénkoon société nangam, moom lañ nangam, moom lañ nangam, moo fi indi lii, moo fi indi la. Nga wax daal parcours am fi mu jaar, wax parcours Pape Djibril fi mu jaar. Loolu moo doonoon comme ça. Ginnaaw am na invité nañ ko mu toog, mais na wax parcours Ousmane Sonko ba mu àgg, ñi daal di wax parcours Pape Djibril ba mu àgg. Bu ko defee ñu xool ñaari parcours yi doog a wax ne mënuñu leen a tëkkale. Mais bu dee si parcours ñoom ñaar bu ñu leen tëkkale wut, xawma kan ak kan lañuy tëkkale. Kon
Mais nag kii jiite woon na fonction na ci état bi.
waaw,
Te Pape Djibril nag ca journalisme ga la jógee rek ñëw dugg ci politique bi.
waaw, waaw,
Maanaam dénk guñ ko woon benn ndombal tànk ci réew mi.
voilà. Mais kii ndongo
Te Ousmane Sonko lu mu gàtt gàtt am na lu mu jiite woon ci réew mi.
da koo jiite woon ñu dàq ko.
Waaw, waaye noonu dama ne am na lu mu jiite woon laaw.
Maa ginnaaw jiite nga bañ dàq la, léegi da ngay xool la tax ñu dàq ko.
Waaw.
Voilà, kon tey jii puis kii benn poste la jiite doxal, kii am na fu mu jaar ba egsi fii. Kon ñoom ñaar il faut que ñu comparer leen te day doon raison. Kon daal wax dëgg Yàlla, su ma doon mooma bi muy wax lii, mu waxoon ci parcours yi moo gënoon a rafet mu jekki-jekki rek di ko tëkkale. Ndax tey ji boo nee Ouzin Keita Youssou Ndour, da nga naan Youssou Ndour indi na fi, gañaa na lii, gaña na lee, gaña na lii, demoon na fii 1900 nangam, def na lii, def na nii. Ouzin Keita nag xaj na moom it jàmbaar na, mi ngi si yoon, mais indeegu fi ay raaya yu bari. Quoi, bokkuñu daal, waruñoo.
Ab barigo daal la fi bërëb.
Waaw, voilà, bërigo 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 booboot baax na, doxoon na.
Macha Allah. Alaaji, ndax Pape Ndiaye da ngay séddoog moom li mu wax ci gis-gisam bi entre Pape nga Djibril Fall ak Ousmane Sonko?
Waaw, li mu wax nag bon dégg la laaj parce que wax la joo xamante ni bii.
Dégg.
Waaw, laaj na dégg, laaj na dégg quoi.
Ouzin Keita ak Youssou Ndour.
C'est que ni mu ko waxee parce que même boo dégloo Assane ni mu wax noonu sax, nee na booy comparer da ngay comparer parce que Youssou Ndour indi na disque d'or.
Waaw.
Waaw, kon Ousmane Sonko dem na présidentiel nekk troisième.
Waaw.
Tey jii ñu ne moom mooy leader opposition bi, kon kenn mënu koo tëkkale. Donc li Assane wax rek, Assane rek firi na mbir mi, firi na ni kenn waru leen a tëkkale.
Ak bon.
Xam nga nag coow li waa kër Pape Djibril ñoo bëgg ku tëkkale Sonko ak Pape Djibril.
Ñoo ko bëgg.
Du waa Sonko yee ko bëgg de, ñoom ñoo bëgg loolu.
Waaye lu tax loolu?
Ak tamit ñenn ci APR ñoom ñoo bëgg a créer loolu. Pape Djibril ñu bari ñu ko tungoom fi mu toll nii ay waa APR lañ de.
Ah ouais.
Ñoo koy tungoom ci réseaux sociaux yi. Maanaam ñoom ñoo bëgg a indi au lieu Macky Sall ak Ousmane Sonko, léegi ñu bëgg a indi Ousmane Sonko wujju.
Ak Sonko, waaw. Comme ni ñu defoon ci Bougane.
Donc ay APR rek ñoo nekk ci ginnaaw, maanaam ñi ko tungoom ñi bu élection jotoon sax duñ ko voteel parce que nekkul ni moom lañ gëm, Macky lañ gëm, mais dañu ne nañu ruube.
Ok.
Maanaam ñuy ruube ñoo koy ruubeel fi mu toll nii
D'accord.
ci kii.
Ok.
Comprendre?
Si si.
Ñii di nga ànd ko yëpp da ngay gis ay boy yuy bind ak yooyu yëpp ay APR lañ.
Ah.
Ay APR ñoo nekk ci ginnaaw. Léegi nag bis bu basé wàccee ci APR yooyu ba defaat élection, dana xam ni APR yooyu danañ ko fa bàyyi dem voté li ji seen leader.
Ok. Ok.
Te ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo tax li mu doon tey mu nekk ko, muy ñi nga xam ne mooy patriote yi ko doon partagé, nga xam ni maanaam ñoo ko tungoo moon ba Pape Djibril tey taxaw sax di demander pour laaj ne day nekk député. Dafa am ñu ko tungoo moon, dafa am discours bu mu porté woon. Xam nga pareen saa yi ñu wan la discours boo xam ne wala Pape Djibril ni mu daan waxee ci Ousmane Sonko, tagg yi mu ko daan tagg ak gis-gis bi Ousmane Sonko di wane ni Ousmane Sonko moom moo fexe jël ay enseignants Pastef ne leen dem leen jàngale ji, def leen jox ay cours de vacances, daal di ne Pastef, daal di ne joxe leen seen deret, maye leen kii, di wane yooyu mu doon def noonu, patriote yi di ko partagé.
Waaw. Waaw. Waaw, léegi lu tax nanguluñ ko loolu ba léegi?
Looloo ko may li mu am ah.
Léegi lu tax nanguluñ ko loolu gëm-gëmam boobu mu amoon ci Sonko ba léegi?
Waaw, non, gëm-gëm bi amatul.
Parce que léegi dañuy damay politique rek, gars yi ni ko léegi nag.
Non, léegi daa amatul gëm boobu ci Sonko.
Non, léegi parce que dafa dugg ci géewu politique bi rek, gars yi ni ko léegi Sonko du sa morom.
C'est que non, dugg ci géew ba, non, gars yi waxuñu ko ñi ngay wax xam nga mooy ñan. Nee naa la waa APR ñoo ko wax, ñii di ko wax ñii ñëpp ay militant kii lañ. Dañuy ruube, ñoo koy ruube fi mu toll nii. Léegi fi mu toll nii moom defe na ni, xam nga li garaaw nag mooy ñoom dañuy defe ne fi mu toll nii am nañ benn kii te ñii duñ ci yàgg, maanaam ñii dañu bëggoon lu mel nii.
Ah, mais dugg na, mais nag dugg na assemblée de, assemblée ku amul code, amul code popularité doo fa dugg de.
Ah waa, dugg na assemblée. Waa non, dugg na assemblée nationale.
Waaw.
Loolu kenn werantewut ni dugg na assemblée.
Waaw.
Waaye da ngay xool ci nan la duggee assemblée.
Ok.
Moom ak tey dafa dugg assemblée ci ay ñii am ay suppléants. Ba tey tamit bul fàtte ni suppléants yi ñoo demoon élection de.
Waaw. Élection yi, waaw.
Loolu tamit bu leen ko fàtte. Il faut que ngeen xam ni moment bi muy dem assemblée, APR ñoo fi nekk ak ay suppléants ñoo xamante ni bi maanaam du ñu ay joueurs titulaires. Ci moment boobu la dem kii. Est-ce que tey bu fekkoon te ni Ñoom Sonko ñii ak ñoom kii ñii, ñoom ñoo nekkoon ay candidats.
Sonko Sonko bi mu nekkee candidat, Pape Djibril la ko ëppale.
Est-ce que kon doon na jàll?
Sonko bi mu nekkee candidat, Pape Djibril la ko ëppale lu mu demee assemblée.
Est-ce que doon na jàll?
Kan?
Sonko dañ ko mottali woon mu dugg ensemble te kii daa matal.
Ah, est-ce que doon na jàll?
Ma ni noppil débat bi lii la quoi.
Yaa ngi dégg, est-ce que doon na jàll?
Déedéet.
Ah, est-ce que kon doon na jàll?
Déedéet. Bu fekkoon suppléant bu fekkoon titulaire yi ñoo dem.
C'est que loolu lu ñu war a tegaat ci table ji la. Est-ce que bu doon titulaire yi dem nañ tey, est-ce que kon doon na jàll?
Titulaire yi ñoo campagne, titulaire yooyu ñoo campagne, ñoo
Est-ce que
Si si
campagne.
comprendre nga?
si si, xam naa leen si.
Yaa ngi dégg?
Est-ce que dina
Mais titulaire yi même bu ñu jàllee dem, dégg nga leen ñoom, xam nga ñoom nee nañ Sonko sànni na leen xeer daan ne ñii ñëpp ñii kii la ñu àndal.
titulaire? Waaw.
Mais ñoom tamit nee nañ ko ñan nga bëgg a fal?
Waaw, dëgg la.
Ah, duñ leen wan seen titulaire. Am na ñoo xam ni mën nañu bañ a voter ñoom Sonko parce que dañ naan bon xamuñu ñan lañ.
Ah ok. Waaw.
Ñooñu est-ce que du looloo rogadaan bañ am tey ñoom benn député?
Si si. Ah waaw, parce que xamuñu ki ñuy fal.
Donc il faut tamit nga gën a loolu mbir yi.
Waaw, mais est-ce que Pam Ndiaye mais est-ce que Pam Ndiaye façon discours am bi, comme moom journaliste la, Pam Ndiaye du journaliste, est-ce que ñoom it waroon nañoo tenir façon discours bi mu mel ni dañuy xaw a dammat waa ji di ko xaw a minimiser daal?
En tout cas c'est que man Pape Djibril pa waaw. Waaw, non, c'est que xam nga non, c'est que li mu wax noonu ne tëkkale ko moo ngi mel ni tëkkale Youssou Ndour ak Ouzin Keita.
Est-ce que war na demee noonu?
Loolu c'est pour peut-être bon li ma ko déggee, peut-être moom am na ci benn gis, mais jàpp naa ni c'est pour wan nit ñi ne leen rek nit ñaar ñi nag aussi tamit bokkuñu nag, wax dëgg fa Yàlla, loolu la leen bëgg a wan. Comprendre nga?
Waaw.
Mais en tout cas bu yeboo nga xam ni daal Pape Djibril Fall mën na am carrière ci politique, carrière bu baax mën na ko am, mais ngir mu am ko tamit il faut que mu am noo xamante ni bi noonu lay doxee, lu dul ñii di ko jéem a jàppale te duñu gëmuñu ko ne nii ñu koy doxalee, parce que ñii ay nit lañ yoo xamante ni li ñu bëggoon am ci Bougane mu échoué.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Pour de mën a def ne Bougane ak Sonko bii tamit ñuy créer day échoué parce que ñii dañuy tàyyi, dañuy bàyyi.
Bu andee na taxaw leeralal leen rek.
Waaw, mais xam nga problème mooy Alaaji, xam nga tey ku mel ni Pape Djibril boo ko seetaanee déglu ko, man ci li ma xalaat mooy jàpp ma ni yàpp na boppam, yàpp sénégalais yàpp bu toll ni mu gis li fi passé ak ñi politique rey ci lu mel nii, muy def leneen lu wuteeg li sénégalais bëgg, muy benn.
Waaw.
Ñaareel bi mooy façon discours yi su baree, est-ce que du ñu dem ba empêcher Pape Djibril sa ëllëg su bëggoon a ñëw ci opposition bi am ay discours yoo xam ne jaaroon na fi, muy discours radical yoo xam ne itamit day nekk ba du mën a ñëw ba léegi?
Mais discours yi ba léegi kan mooy wax ak moom? Ba léegi kenn wax.
Xam nga du opposition bi.
Ñoom ñooy jël, ñoom ñooy déglu ma benn affaire ma am. Gars yi ñoom ñooy jël Sonko wax ay waxam, ñoom ñoo ci am intérêt pour jël ko daal ne Pape Djibril Fall lay wax.
Waaw.
Ñoom ñoo koy def, mais
Léegi bu Pape Djibril waxeet ñii daal ni waa gis nga léegi Pape bay wax, Sonko doog a tontu.
yaa ngi ñoom ñooy créer loolu.
Ok.
Yaa ngi dégg, dañuy bëgg a créer lu nekkut.
Waaw.
Te defe naa ne terrain boobu bu yóbboo ñu xam ni loolu mënu leen a yóbbu fu bari. Parce que wéeru ci nit pour dem, loolu moo baaxut. Nit ki da ngay teg rek sa angle nga ne lii laa teg, mais boo bëggee di wéeru ci nit ñi, say mbokk, say gaa di tappaas pour créer benn affaire boo xamante ni existé wul te mënut a existé, donc day tardeel boppam rek.
Mbaa yëg nga ni ëllëg bu ñu dundoon ba Sonko jiite réew mi, Pape Djibril Sonko la ñuy wax.
Pape Djibril loolu nga la ñuy wax, yaakaar nga ko.
Sonko. Waaw. Bu ñu àndul looloo fii ne kan moo fi ne Alaaji actuellement nii borom télé bu zone ba boo moom boo xoolee naa ne na géej.
Bàyyi ma ni fii daal futur président suñ sànni tàcc Bougane Gueye Dany la.
Ah léegi ah non non non.
Moo fi sunu sànni, dama wax rek moom mooy sunu sànni bokk yaa fi gaar waale.
Ala Assane Assane man Assane buggaan bokku ci débat bi de. Kan laa gaarawaale?
Lu tax nga ay télé bu son waaw yow télé ma ni moom pays.
Télé bi rek a zone. Walfadjri mi am na lu soo.
Ah, télé ba dafa bëyis.
Yow de Cheikh Niass ci yoon la ak Cheikh Niass ni mu sonne woon ci yow.
Déedéet, Bougane lay wax, Bougane lay wax neen télé ba dafa bëyis.
Yow Cheikh télé ma nga naan daa pëy ah. Ah dafa pëy.
Kii kay Bougane bàyyi na ko, kii def la jee Bougane
Ah dañu couleur bi pays la.
feebar zone muy kul.
Yéen de buggaat booy pare mu ne aja mi ngi mel nag tey waa Solution Info ñi ngi dàq bu baax Solution TV.
Waaw.
Waaw, ñi ngi ci ñii ñi ngi ci 1 7, ñii ñi ngi ci 1 7.
Ah, macha Allah.
Waaw, 1000 yu tegal 700. Ñii ngi ci 1000 yu tegal 700. Dàqante ba daal nga foofu.
Aywa, dàqante.
Gars yi kon partagé leen mu daal di gën a wéy incha allah. Kon ñu jeexalee ko ak li nga xam ni parce que fi mu toll nii moins 2, waaye ñu il faut ñu jël Mamour Ibra Kane bi bu subaa ñu doog a yeggale mbir yi. Mamour Ibra Kane woote woon na ab ndaje di wax jafe-jafe yi am ci ginnaaw ñoom bi ñu amee exclusivité jàllale match bi nga xam ne mooy coupe du monde bi ñu jëm incha allah. Gannaaw ba RTS nee na ñoom ñoo amee exclusivité bi, woote na ci nag ab jataayu taskatu xabaar ñu dellu si waat.
De communication devenu même modèle qui consiste à convoquer les journalistes, À faire une déclaration de presse ou un point de presse et à vous priver de parole. Puisque nous, nous sommes transparents et que nous sommes quand même des professionnels des médias, nous voulons vous rendre ce qui vous appartient. Bu leen nangu kenn di foqati seen micro. Seen micro yéen a ko moom. Dee leen poser ay questions parce que loolu mooy honneur ak dignité aux journalistes. Merci beaucoup.
Loola ca la Mamadou Ibra Kane daal di waxaale kàddu yi. Jataay ba nag la ko sababoon mooy mbirum mi ñu am ak RTS. Assane, dégg nga Mamadou nee na ku wooteeti lu ñuy woowe conférence de presse wala point de presse, en tout cas daal wërta aake moom micro bi ba ñi nga bi journaliste bi jàngi woon métier ba mokkal ko, nangu ñu foqati micro bi ci loxoom ba dootu laaj.
Waaw Mamadou, comme ni nga présenté si mbirum RTS ak ñoom si warum max bi, ñaar ñaar ak li mu wax si côté Ousmane Sonko bi, dama ci ànd ak moom li mu wax si Ousmane Sonko.
Dafa tudd Sonko wala du élément bi ñu jàllale?
Bii nii.
Ah, élément bi est-ce que kon déglu naa ko?
Élément bi de dégguma ci Sonko de, wax dëgg fa Yàlla waxuma ci Sonko.
Ah, est-ce que kon duñ déggaat élément bi?
Non, waaw maam Ousmane Sonko la wax ni.
Bii dajee tudd Sonko bii.
Comme ça bu ngeen demetee ah
Déet, waxut Ousmane Sonko de, déedéet, dafa waxut.
Assane, est-ce que siitiwul ab sëriñ mu ni ko del tudd turu Ousmane Sonko ba toog?
Non, du loolu moom lay waxal. Nee na bu ñu dematee conférence de presse nañ koy posé ay question, mais bu mu ñëw rek toog wax.
Déet, bu waxul ne nañ koy poser ay question de, waxul lool de.
Ah, wax dëgg Yàlla, mais journaliste la wax bu leen maanaam bu leen di nangu ku foqati micro bi ci seen loxo bu ngeen dematee conférence de presse.
Ah waa Ousmane Sonko lay waxal boobu ba tey, ndax Ousmane Sonko waaje micro RTS la def ni Ousmane Sonko jël ko daal di koy joxe ne tegal leen ma ko nee.
Waaw, léegi yow waa léegi waxal, léegi loo wax baax na, waxal.
Mais léegi nag kon Ousmane Sonko dafa wërta noq foqarti micro RTS, loolu moo ko naqari ñun ñëpp te mënuñu si dara. Waaw, comme mënuñu si dara nag dañ koy naqarlu ni mu féete boor. Beneen bi it mbirum maxi bi dañ see waroon a taayee la taq ñoom ñii, ndax wax dëgg Yàlla nit ñi seetaanuñ maxi si sunu télé yi.
Lu tax nu fu ñu koy seetaan?
Nañu bàyyi maxi jeex ñu def seen jàngat, doy na sëkk. Waaye bu ñu fi ñàkkee seenu xaalis it si maxi bi nit ñi seetaanuñ leen.
Ah kay Assane, bul wax loolu, war am na ñuy seetaan RTS bu koy def match bi, am na ñu koy seetaan foofu.
Wallaahi RTS ay benn benn ko fiy seetaan.
Non, bilaay gaa yi ngi koy seetaan.
Non, gars yi télé canal yi lañ koy seetaane, télé yeneen yi lañ koy seetaan, télé tubaab foofu nag.
Gisoo suñu match mujj bi, ñoom dem nañ ba am presque 80 000.
Foofu hélas war naa ñëw, foofu hélas war naa mën a wax si Sénégal ñuy consommer local, ndax man mënumaa comprendre coupe du monde bi ñëw RTS di ko teg ñu ko fi bàyyi di jàpp yeneen télé yi bitim réew.
Local lan?
Loolu hélas war na leen a wax ak Sénégal yi sensibiliser leen ñuy seetaan RTS. Ñii nag wax dëgg Yàlla bu ma doon ñooma, waaw, ñii bu ma doon ñooma duñ si taq, ndax même buñ si taqoon bañ teg ko ñoom ñaar nit ñi seetaanuñ leen.
Alaaj mooy sensibiliser Sénégal ñu si seetaan RTS. Ñan waa E-Media?
Waa E-Media wax dëgg Yàlla duñ leen mën a seetaan si maxi bi.
Lu tax?
Mën nañoo seetaan seen journal ak seen kii yenn yenn, mais maxi yi moom xaaruñu leen ci. Wax dëgg Yàlla xaaruñu leen ci.
D'accord, jaajëf. Mi ngi noonu Alaaji, déglu nga Mamadou Ibra Kane ci ñaari point yi mu ci wax. Assane wax na ko ci wàllu RTS ak ci conférence de presse.
Waaw. Waaw, Mamadou de, bi njëkk bi defe naa ni dafa am dañu wax point de presse am na.
Waaw,
Defe naa dañ ko tuddee point de presse, am conférence de presse.
point de presse am na de presse waaye
Luy différence entre point de presse ak conférence de presse?
conférence de presse, journaliste bi am na droit laaj.
Point de presse.
Point de presse da ngay wax li ngay wax dem sa yoon.
Kon Mamadou bu delluwaatee ci loolu rek war na xam ni formule boobu, format boobu moom am na.
Waaw, point.
Waaw, nit ki dalay woo ne damay def point de presse, boo mënee nga ñëw ñëw, boo mënut bul ñëw.
Waaw,
Moom bu dee njiitu benn rajo la wala télé, bu ko neexee mu ne man point de presse sama journaliste du fa dem.
Du fa dem, dëgg la.
Bu boobaa kenn dootu ko woo ci point de presse. Waaye bu dee dañ lay woo ci point de presse nga ne journaliste yi da ngeen a war a laaj, te waa ji ne point de presse laa woote, woote wut conférence de presse, la problème day am wala déedéet?
Waaw, vraiment. Si.
Parce que ñoom ñoo jàng woon métier mi, buñ toogee xoolee ba ab comédien di leen corriger, ñu ngi ci njuumte gu rëy, du dëgg. Donc yenn yi yenn yi caaxaan la.
Non, Mamour moom mi ngi lay seetaan, xam naa de.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dem jàngi métier mi, ñu wax la ne point de presse, conférence de presse, waa ji woote point de presse, nga dem ba noppi bëgg a laaj, bu boobaa yaa ngi jaxase mbir mi wala déedéet?
Waaw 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 waaw
Te loolu dafa am fépp ci àddina bi, ñoo xam ne dañuy taxaw wax li ñuy wax dem seen yoon, du dëgg.
waaw. Dem seen, dëgg la, dëgg la.
Loolu am na. Bu fekkee ne daf na bëgg a wax ne dafa am ci nit ñi, maanaam comme ni ko Assane nga xam li muy déggloo nit ñi mooy Ousmane Sonko koy def loolu. Ousmane Sonko toog jog na fekk ay journalistes ñu koy laaj ci point yëpp.
Dëgg la, dëgg la. Bi ci mujj.
Xanaa dañ cee boolewut waa këram, parce que jël na fi waa Sud FM, Walfadjri ak 2S, xaw ma ak kan
Dëgg la. Ah, 2S,
Déet.
RDV.
RDT peut-être lim ci bokkut moo tax muy wax waxu ku mer ne gedd leen. Waaw, lekkuma ci ndab li nag dama ciy xëpp suuf, loolu njuumte gu rëy la.
Si amul benn, dëgg la.
Donc defe naa ni war nañoo gën a góorgóorluwaat Jéem a xoolaat seen métier mi te bañ cee dugal yenn yi. Waaw, te parce que buñ demee ba seppi leen, ñoom it tànnuñu leen, te yu bari ñu ko daan am. Xam nga bu njëkk ba dafa am xibaar yi ñu ko yoroon.
Waaw.
Ñëpp état lañ doon daw. Ñoom ñoo defoon nii état bi.
Si.
Bañ nañ ko ba lépp lu daan xew ci ñoom la daan kii.
Waaw, ñoom ñaar rek nga daan dégg.
Si.
Léegi nag xibaar yi dafa am ñeneen ñu ko yor, muy opposition bi.
Léegi kay mi ngi samay mbagg moom.
Opposition boobu nag tamit dañoo xool benn yeneen presse yi nga xamante ne bi ñoom la ñu gën a jàpp ni ñii kat ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a jublu liggéey bi ñuy liggéey. Ñoom it opposition bi féete foofu.
Waaw.
Ñoom nag xam naa dañ cee gisut seen bopp.
Ok.
Léegi nag ñu bëgg nag ne lii di xibaar te ñoom bokkatuñ ci, ba tax seen télé na mu waroon a jógee jógeewu ko. Léegi nag ñu bëgg nag ne ñëpp nañ leen gedd. Gars yi duñu gedd nag Mamadou.
Te pourtant nag moom tàqale na ñaari de bi muy commencé.
Waaw.
Nee na point de presse wala conférence de presse.
Waaw. Waaw.
Ba pare na ni dee leen laaj.
Léegi leneen li lii muy wax nii ci RTS.
Waaw.
Xam nga gis naa benn vidéo buñ ko monteel. Moom ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Bi Ousmane Sonko di wax naan bu ñuy xeex, nit ñi dañuy defe ne kii il faut mbir yi dal ci seen kaw ñuy soog a xam li ñuy xeex.
Waaw. Problème yi am ci RTS. Aha.
Sidy Lamine bi muy xeex lii tey mu taxaw di xeex, kenn wuyu siwu ko ci.
Waaw.
Ñoom ñëpp dañ ne selaw ba ko ak combat bi.
Dëgg la.
Sidy Lamine fii la ko taxaw xeex ne suñuy impôt la ñuy fayee match yi RTS di wane, te ci ay sénégalais ñoo koy seetaan. Sénégalais yooyu am na ku ne Walf la bëgg, moom bu sañoon fa la koy seetaanee.
Dëgg la.
Am ci sénégalais yi ku ne man kat TFM bii laa bëgg, fa laa koy seetaanee. Am ku ne kii laa bëgg, fa laa ko war a seetaanee. RTS jël lépp daal di koy nguufaloo, te xaalis boobu xaalisu réew mi la. Sidy Lamine bi mu koy gi tegoon na yoon woo xamante ni bi buñ ci jaaroon ñoom peut-être ñoom ñëpp ci jamono jooju, tey combat bi du am.
Dëgg la.
Waaye jaaruñu ci woon, ñoom ñëpp ñu taxaw di seetaan ba tey ñu ne kaay leen ñu xeex. Démb dégg naa, keroog dégg naa ko muy woo télé yëpp, ñëw leen ñu xeex.
Waaw.
Lu mooy ñëw leen xeexal ma rek.
Waaw. Kon affaire dafa yeex.
Dafa yeex. C'est que pareen saa yi am na loo xamante ni bii buñ koy xeex, bu dee dañ ne dañuy xeex lii fi Sidy Lamine doon bës ne état moo ko jënd. État nag ñun ñii ñëpp ci lañ bokk, ay sénégalais lañ.
Waruñu koo jaay kon.
Donc kon je pense que ni foofu lañ waroon a teg seen loxo, waaye teguñu fa seen loxo.
Dañoo war a joxe signal ñëpp. D'accord.
Wax état bàyyi RTS daal.
Voilà.
D'accord. Mi ngi noonu mbokk yi, tey moom affaire bi dafa seere Alaaji. Chaîne bu ci nekk yaa ngi ci 1900. Kon daal jàppal ni 4000 yu tegal akus lëf, ndax ca Facebook ba ma ngay dem, ñoo ngi doon seetaan débat bi.
Macha allah.
Kon lu jëm ci wàllu solution info ak solution TV, ñu lim ci rek ay kii doog a ñëw ci KP ak pass yi ñu nar a maye. Ku ñuy wax Sall Thiam mi ngi ci biir, ak Adama Dem, Ablaye Si Sène ak Jaarika ak Makka Diagne mi ngi ci biir, Moussa Dioum, Awa Guèye, xam naa jombul ba ca Facebook ba la, Ahmed Dame Ndiaye mi ngi ci biir, ak ki nga xam mooy lan Mbóot TV. Ah waaye yow it nag Mbóot TV moom.
Mbóoj wala
Mbóot ba def ci sax, ba def ci ñaari Mbóot sax kay.
ñaari mbóot.
Waaw, ci chaîne bi Mbóot TV ci Yàlla.
Na moytu mu rëcc fii rek.
Cheikh Diaw ak ki nga xam ne mooy Assou Noël moo ngi ci biir. Ñu dem fële kon ca GCB info di bokk solution info, bokk solution info, ñu fekk fa Mohamed Digne ak ki nga xam ne moom mooy Ablaye Cissé ak Fabaxari la gars yi di leen taxale tur yi ak kii bi incha allah. Dame Moussa mi ngi ci biir ak Birane Ndiaye ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Long, Cheikh Loxaan ak Babou Sala ak Adama Ndiaye, Tafa Touré ak Bousso Gueye ak ki nga xam ne mooy Mamadou Demba, Birane Ndiaye Biram ak ki nga xam ne moom mooy Gueye Thiam. Bari nañu lool macha allah. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ni yéen a bëgg jël seen paas ci télé bi, dañ leen di jox numéro boo xam nag amul woote, amul WhatsApp. Da ngay envoyé li nga xam ne mooy sa tur ak sa KP. Bu ko defee ñun bu subaa jàmm fii dinañ ñëw tànn ci ñaari numéro daal di koy joxe. Numéro bi nag mooy 77 128 33 29, 77 128 33 29. Képp ku am KP te bëgg ci paas yi solution di joxe jaarale ko ci KP, da nga ci envoyé sa capture d'écran sa KP incha allah. Suba dinañ ci tànn ñaar, woo leen fii direct incha allah, jox leen seen paas. Alaaji, defe naa noonu nga ko waxee woon.
Waaw, macha allah, waaw dana baax.
Waaw, kon bu subaa ak jàmm.
Xanaa di sant ñëpp di leen gërëm.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Mouhamed Seck, Modou Diouf ñoo nekkoon ci xarale gi, Abdou Top ci montage yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International.
Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.